المرسلين سيد الأولين والآخرين صاحب الشريعة والبرهان إمام المتقين من قد دل صراط الحق للضالين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين من الأزل إلى الأبد. Mbokk yi ci Yàlla, ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel jaam Yàlla yëpp, di leen ndokkeele yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moo ñu tax a daje ci mbaar mi. Képp kenn ci ñun am kër, am néeg, am lal, waaye nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaral na ma ma toog ci digg dëkk bi, jóge ci ay manding ngir xeñtu leeram, ngir xeñtu fu ñu koy waxtaanee, waaye ngir xeñtu jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. May la boo xam ne ci may yi, may féetiwut ko kaw, ndax lii ñu nekkee muy gàmmu dafa nekk loo xam ne warteef la ci jaam bu ne, warteef la ci yow nga gàmmu. Lan moo waral lool? Mooy Yàlla mi nga xam ne mooy suñu borom, moo ñu xamal ñun ñëpp. Yàlla moo njëkk a gàmmu ba pare digal ñi ñu gàmmu. Sang Barham Njaay mu ne Yàlla boo waxee ci Alquran ne man Yàlla ak samay malaaka yëpp julli nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne jullit Yàlla ci yonent bi mooy gàmmu.
Dëgg la de.
Mu ne kon su boobaa Yàlla moo ñu ne yéen ñi gëm, yéen ñëpp na ngeen julli ci yonent bi, égal ngeen gàmmu ci Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi ñu laajee Cheikh Ibrahima Niass lan mooy gàmmu, dafa ne gàmmu man mën naa koy dëgëral ci Alquran. Andi yaxam Alquran: wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fuadaka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ko ne yow Muhammad, ñun Yàlla ñoo lay nettali xibaar yi yonent li jiitu woon ngir moo dëgëral sa xol. Bàyyi mu ne ko toll ni Seydina Muhammad, bu fekkee xibaar yonent yi ñooy dëgëral xolam, naka ñun ñi nga xam ne ay jaam yu lott lañ, ay jaam yu xeebu lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk sanga booy njëkk ak booy mujj. Yàlla digal ñun ñëpp pour ñu topp ko. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Yàlla mu ne su fekkee bëgg ngeen ma bëgg leen, na ngeen topp Seydina Muhammad. Yàlla nag waxul ñu roy Seydina Muhammad, waaye topp Seydina Muhammad. Kon kii topp yonent bi war naa xam yonent bi fan la jóge, war naa xam yonent bi fan la jaar, waaye war naa xam yonent bi fan la wàcc nga door koy topp. Waaye koo xamul fu mu déparé, xamoo fu mu jaar, xamoo fu mu wàcc, noo koy toppee? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ko bëggee topp, da ngay dem fa Yàlla, ndax yonent bi moo génnee ci biir jëmmi Yàlla yi. Ñëpp nangu nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeram gi ci la Yàlla amalee lépp.
Dëgg la kat.
Ci biir mawlid bi wax na ne min qabliha tibta fi siyaali wa fii mustawdaan ay si soxal waraq. Yow Seydina Muhammad, ci lu jiitu nekkoon nga di keppaaru ci biir keppaay aljana yi. Njëkk Yàlla def benn teqale ko, njëkk xob yi teqale ko. Loolu mooy njëkk ësal di def te jëli. Seydina Muhammad mu ngi doon dund ci biir Yàlla. Aljana mooy Yàlla, fa la yonent bi doon dundee. Waaye mu ne topp summa habata bilaadala basarun anta wala mudgatun wala alaqun. Topp yow Seydina Muhammad nga wàcc ci réewi Yàlla yi. Summa habata bilaadala basarun, basarun, fekk yow booba nekk ku nit. Anta wala mudgatun wala alaqun, nekk gu lumb, nekk ko deret. Kon lu mu nekkoon leer. Ñu ne ko bàyyi foofu fan la? Mu ne salli ala man sajjadat li noorihi is absura amlaaku rabbi uhkimat ayatuhu fi azali. Bàyyi mu ne jullil ci ki nga xam ne malaaka Yàlla yi duñ ko gisee ci asal, ñoom ñëpp dañ ko sujjóotal.
Allahu akbar.
Yonent bi ba léegi boo gisee leeram ngi sujjóot, boo sujjóotu rek gisoo ko leeram gi, ndax malaaka yi ci asal biñ gisee leer gi dañ ko sujjóotal. Kon yonent boobu si ko xut ne moo gonge ko ci jëm Yàlla ji tuxu. Bàyyi ne fintiqaali fil kawni baxda intiqaali, mooy tuxu ci kawni bi ak gannaaw ak tuxu. Tuxoom googu nag mooy tuxu di tuxu ba tuxu fii ci Madinatu Sanjaan, ndax bàyyi moo ko ne wa nuuruhu qad nawara ufqal bilaadi.
قد نور فوق البلاد أبصرا
Absara. Réew Yàlla yëpp ki ko leeral mooy Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Leer googu dama ne mooy leer ba fii ci Sandial. Te li réew Yàlla yi, yow mi xam Yàlla, xam nga ne Yàlla ñetti réew la am. Am na réew mu ñuy wax nubuwwatu, am na réew mu ñuy wax wilaayatu, am na réew mu ñuy wax xilaafatu. Réew yi yëpp ki fa jaar mooy Seydina Muhammad. Moo jaar ci réewu nubuwa, nubuwa leer. Mboolem yonent yëpp, Mawlana Sang Barhaamu mu ne ci xaqiqatul Muhammadiyya leeram mu leen tëbb ñoom ñëpp ñu ne Yàlla moo ñu yónni. Te loolu Alquran moo ko yaxal: kataballaahu la aghlibanna ana wa rasuliya. Yonent bi moo wax ci Alquran ne Yàlla dogal na ne dinaa gañe xare bi man ak samay yonent. Kon yonent yi ku leen moom? Wax yonent Yàlla Muhammad: kataballaahu la aghlibanna ana wa rasuliya. Kan moom moom yonent yi? Kan moom moom yonent Yàlla Muhammad? Moo tax xaqiqatul Muhammadiya lépp loo xam ci moom la gonge ko. Baye Niass mi nga xam ne dégg na yonent bi, dégg fi Yàlla bi, dafa ne sallallahu alayhi wa sallam juddoom gi ci la lépp juddoo. Yàlla mi bëggee kawnu bi am benn jiw la ji mooy Seydina Muhammad. Fa lawlaahu laa tulfi layadan fa innahu la basratu hadha al-kawni is kaana mursala.
فلولا لا تلفي بيانا فإنه لبذلت هذا الكون إذ كان مرسلا.
Bàyyi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla ji. Bu Yàlla bëggee saxal kawnu bi, yonent bi la ji. Bu mu ko jiyee, lépp lu sax mu ngi saxee ci Seydina Muhammad. Moo tax yonent boobu tagg ko dagan na, waxtaanee ko dagan na, màggal ko dagan na. Moo tax Baay wax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam madxu nabil Mustafa yuxsika qurban wa safa, ndax fa huwa dalilul muxtafa faaqal baraaya sarafa.
مدح النبي المصطفى يعطيك قربا وصفا، وهو دليل المقتفى فاق البرايا سلفا.
Baye Niass moo ne madxu nabil Mustafa, tagg Seydina Muhammad, yuxsika qurban wa safa, dalay jegeel ak sell. Loo bëgg mooy sell. Baye mu ne na nga tagg Seydina Muhammad, yuxsika qurban wa safa, ndax fa huwa dalilul muxtafa, yonent bi mooy tegtal buñ xeñtu bi. Waaye nag faaqal baraaya sarafa, moo kawe mboolem baraaya yi ci tedd. Baraaya yi nag, sang Barhaamu xam nañu ne ñett la. Baraaya bi nga xam ne mooy njëkk asamaan, am baraaya boo xam ne mooy njëkk suuf, am baraaya boo xam ne ñett mooy njëkk jaww ji. Gis nga ñetti baraaya yi moo fi indi ñëpp. Bu fi ñëw demal loo.
إنني قبل البرايا هو شغل الجنان، وهو أكلي وشرابي وهو ديني وجناني.
Amat loo mu ne Baye Niass mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna nii man kot xarafu tawkiit la, man kese, man kese qabla al baraaya, njëkk xam ak baraaya yi, xubbu suxlul. Man Baye Niass bëgg yonent Yàlla moo doon samay soxlaay xol. Ñu ne ko Baye nag laaj am na, yow xam nañu da ngay lekk, da ngay naan, lan moo doon sa lekk ak lan moo doon sa naan? Mu ne yonent bi foo wa huwa diine wa su ma xiifaan yonent bi laa daan dagg man lekk, man Cheikh Ibrahim.
وهو أكلي وشرابي وهو ديني وجناني.
Képp ku bëgg a gis kuy lekk Seydina Muhammad, xoolal Baye Niass. Baye mooy lekk yonent bi. Foofu wa akali wa saraabi, su ma maraan ci yonent bi laa daan naan mandi. Baye Niass laaj taxawaa na lan moo doon sa diina ak lan moo doon sa aljanna. Yonent bi ne foofu wa diini yi moo doon sama diina, woo ci naa leen te mooy sama aljanna. Moo tax yonent boobu dagan na pour ñu tagg ko. Ku ne xam na ne Cheikh Ibrahima Niass màgg na, waaye mboolem dundam gi yëpp dafa ko aj ci tagg Seydina Muhammad, dafa ko aj ci bëgg Seydina Muhammad. Wax na ne aalim al Mustafa la xaq yudrikuhu. Bàyyi mu ne ànd gi ma ànd ak Seydina Muhammad, xel mën na koy jàpp, xel du ko dab mukk. Mënoo xaar ba xamal bàyyi du ma àndee ak Seydina Muhammad, ndax moom rek lay tagg.
Wa madxu lizi wala aadil muqaffa masallatun wa maynun fa kullu madhi fihi mujamma. Bàyyi mu ne Yunus sallallahu alayhi wasallam du ma tagg ku dul moom, wa madxu si wala hadi, du ma tagg ku dul Seydina Muhammad. Tagg ku dul yonent bi, bàyyi mu ne masalatun ay nar la, wa maynun te torox tànge la. Boo gisee koy tagg keneen ku dul Seydina Muhammad, na ko bàyyi mu ne da ngaa torox. Bàyyi mu ne ci ay nar nga nekk. Bàyyi mu ne tagg keneen ku dul Seydina Muhammad torox tànge la te nar la.
لا ترى سكرا سواه في فؤادي أو لساني، إن أرى ذكرا سواه غير لغو ومجال.
Jërëjëf.
وامتداء لسواه طيف جن لا أرى.
Jërëjëf loo. Bàyyi mu ne fa kullu madhi, bépp tagg rek fii ci yonent bi muy jamaa lañ ko boole. Tagg yëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lañ ko boole. Yonent bi moo xëyoo tagg. Jërëjëf Demba Diallo. Yonent bi képp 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 moo xëyoo tagg. Gis nga koy tagg ku dul Seydina Muhammad yaa koy xas. Koo tagg ku dul Seydina Muhammad ci ay xas ci nga nekk ci moom. Bàyyi mu ne moom rek lay war a tagg. Amad loo mëne wax na léegi mu ne Baye Niass mu ne du ma tagg ku dul Seydina Muhammad, laa tara zikra si waaw, du ma gis may tagg keneen ku Seydina Muhammad. Fii fu aadi moo xam tagg ak xol la wala lisaani wala tagg ak làmmiñ, moo leen tagg gu may tagg rek ci kenn la jëm mooy Seydina Muhammad. Kon yonent bi moo xayoo tagg te moom la ñu war a tagg, te tagg ko mboolem njëriñ mu ngi laxasu ci tagg Seydina Muhammad, waaye ñàkk koo tagg mboolem torox tànge mu ñàkk koy tagg. Ndax Seydina Muhammad la Baay wax ne ñun ñëpp dañoo deexoon, moo ñu dekki. Qad jaa sayyidina wal qaxtu hamma bilaadillahi fanza zaakal jaddu bil xamami.
قد جاء سيدنا والقد هم بلاد الله فانسى الجد بالحمم.
Baay mu ne xat ca dëgg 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 jaa adi gën a jaa adi gën a kan moo dikk? Mu ne Seydina suñu sang bi bi mooy dikk wal qaxtu. Jërëjëf Baye Mamour. Jërëjëf. Hamma bilaadillahi, mboolem bekkoor bi mu ngi mat le réew Yàlla yi, mooy boobu lépp a dee. Wal qaxtu hamma bilaadillahi, waaye ba mu ñëwee fanzaha zaakal jaddu bil xamami, dafa rocc bekkoor bi indi naataange. Moo tax dund Muhammad nañu gërëm Seydina Muhammad. Alquran moo ñu ne annabiyu awla min anfusihim, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a xëy képp kenn ci yéen ci boppam.
قد جاء سيدنا والقحط عم بلاد الله فانسى الجد بالحمم.
Nga ko bëri lee.
والبدر سقا كما بقلب كان له سق عديد وهذا طاهر القيام. حسن الإله ليلا وهذا دون لا يكيم هذا قائد الصلاح.
Jërëjëf loo. Moo tax daal ci gàttal mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Baay Ñas ne na bu leen réeree maa ko denc ci sama xol bi. La in xaaba ankum zal habibi fa innahu. Baay waxul man bu ma yonent bi réeree, mu ne yéen bu leen yonent bi réeree maa ko denc ci sama biir xol bi. Boo bëgg gis Baay seen boo bëgg gis yonent bi yéen xoolal Baay bi fan la xoolal Baay bi nekk. Bu fekkee ne Baay bi nga xamoon mooy ki juddoo woon Tayba, yaroo Koosi, màggee Léona, sañ ci Madina, Baay boobu moom xam naata. Waaye Baay bi denc yonent bi ci xolam, Baay boobu du fi jógee.
Fu mu juddoo sa Tayba Ñaseen.
Ndeysaan.
Fu mu yaroo sa Koosi baay. Ku ko jàngal baayam loon kon Tayba yaa da tànn si.
Jërëjëf loo.
Yawmal xamiis takkusaan 15 safaru wala mu di rajab waay xay mu naan waxal ñi xawtu fay fanaan.
Jërëjëf loo. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañ ko laaj Baay, nañ ko laaj Cheikh Ibrahim, na ko Baay ana yonent bi ndax gis nga ko? Baay mu ne jihaaran la xiitul Mustafa bi xuruji ilallahi min fil kawn, min fil kawn waxta xuruji.
جهارا لقيت المصطفى بعروجي إلى الله من سلكون وقت خروج جليلا جميلا كاملا ومبصرا بدرك وراد الهات وقت ولوجي جزيرا نوالا جاملا جامعا هدى الرسل بما قري وخروج جهارا لقيت المصطفى بعروجي.
Jihaaran ci jàkkaarloo, jihaaran giita ŋaas, jihaaran ci jëhëran yàq satan, yàq satan laqiitul Mustafa, ci laa daje ak Seydina Muhammad. Bàyyi loolu fan la ak kañ la? Mu ne bi xuruji ilallah, man bàyyi bi may génn di yéeg jëm ci Yàlla, min sal kaw ni mu duggee ci kawnu bi waxtu xuruji, bàyyi mu ne fa laa daje ak Yonent sallallahu alayhi wasallam, waxtu yu may génn di yéeg jëm ci Seydina Muhammad, jëm ci Yàlla. Sanga Njaay dañ ko laaj ne ko bàyyi buy génn fan la bàyyi génnee, bàyyi fu mu jógee, fan la génnee, ak bàyyi fan la jëm ak fan la jaar. Mu ne boo continuer bàyyi na la jamilan jamilan kaamilan wa mubassiran bi darkil muraadil abdi waxta wulooji. Bi ma jëmee ci Yàlla génnee ci kawnu bi, maa ngi daje yonent bi ci jamaal ak ci jalaal ak ci kamaal. Daje naa ak moom mu rafet, daje ak moom mu tàng jër, daje ak moom mu mat sëkk, waaye wa mubassiran mu nekk ku ñuy bégal. Comme gis naa ko, daje naa moom, war naa mën a wane yan critère laa dajee ak moom ak nu mel. Sanga Njaay mu ne loolu du saahir. Fan la bàyyi génne? Mu ne bàyyi moo xottee ko génne malakootu wilaya, nekk awlu xilaafa, muy baat wilaya awlu xilaafa. Fa la bàyyi génne kawnu bi bàyyi tukkee. Sanga Njaay mu ne mooy wilaya, adduna bii mooy wilaya, adduna bii fi la bàyyi génne min sal kawni. Bàyyi fan la jëm? Ilallahi. Ban Yàlla? Mooy Yàlla ba ci naasuutu xilaafa, ndax fa la Yàlla di nekkee di Yàlla dëgg dëgg. Bàyyi dajeeg moom ci jalaal ak ci jamaal ak ci kamaal. Mazaahir jeex. Xam nga ne awlu xilaafa bu déparé dafay laal ku ñuy wax naasiyu, laal ku ñuy wax mahdiyu, laal ku ñuy wax isiyu. Lii mooy jalaal, lii mooy jamaal, lii mooy kamaal. Waaye nag wa mubassiran, fan lay béglee yonent bi? Fan lay béglee? Ci hadratul baqaa yi, ca muta zahir. Bàyyi mu ne kooku ba ma dajeeg moom mu nekk kuy bégle, ni ma bégee dafa ma neex, ndax jasilan dafa yaatuy may, dafa yaatu. Yonent bi ay mayam dañoo yaatu, jasilan nawalan jaabiran jaamihan huda. Yonent bi mayam dañoo yaatu, te mooy kii jant mu damuy te moom mu leen jubi. Bàyyi mu ne aluusu bi fi madxali wa xuruji. Bàyyi mu ne sama dugg ak sama génn yëpp ci Seydina Muhammad la. Moo tax yonent boobu lépp Cheikh Ibrahima moo la ko jox. Fa kulli masqulin bi kulli Muhammadin falam ataxis xilan siwaahu wa ma miltu. Waaye mu ne sama lépp dafa dëppoo ak lépp Seydina Muhammad. Jàpp ma xarit bu dul moom, aw ma ku dul moom, xaw ma ku dul moom. Moo tax ñu ngi ndokkeel Cheikh Ibrahima bu baax, di ko ndokkeel Seydina Muhammad, waaye di ndokkeel Baay ci weer wi nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima, weer wi nga xam ne lañu gaynde boobu dikkal Baay Ñas. Kii jàngale lii ci yonent bi, weer wi ñu dikkal weer wii la. Tey jii lañ ko doon màggal fa Nigéria, samedi bi passé lañ ko doon màggal ci Taïba Niassène. Kon tey ismu Taïba Niassène la.
هاج في القلب كل تاج تفيني مولد شيخ هذا طيب يزيدي.
Jërëjëf Sëriñ Hadi. Mawlidu Cheikh inda Taïba Niassène, juddug sëriñ bi ci Taïba. Loolu mat naa waxtaanee, mat naa waxtaanee, ndax Baye Niass juddoom gi ci la lépp juddoo. Ah, juddug Baye gi ci la lépp juddoo. Yow mi xam Cheikh Ibrahima juddoom dëgg dëgg dëgg, non du juddug Taïba gii nii. Xam nga fii ci Taïba la Baye feeñee ne waqaddama inda waqad xana jamia tahta wa ma qaddama fi sharqi wal xarbi. Futan fu jëm, lu ñuy wuti, lu ñuy wuti. Pourquoi? Walim la wa ayni sara sirruhu fi haykali wurwaayi wa ahlu zamani kulluhum. Waaye mu ne ñun ñëpp texe nañ, waaye mu ne texe nañ.
فتحي عند مهدي وقرآن جميع رجال الغيب تقدمي.